Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 11 ci weeru koor yi ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru mai ci atum 2001. 11 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbale ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, li ñu ciy tere tere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àdduna, maa ngi lay ñaan it nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adabil qabr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkul ci nun ku dul yërëm sunuy ndaw te du xam àqay sunuy mag. Xadis bi Abu Daawud moo ko génne ak Tirmidi. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 25, tisbaar 13 waxtu wu tegal 31, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 31, timis 19 waxtu wu tegal 30, gee 20 waxtu wu tegal 41. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 41, di so 19 waxtu wu tegal 26. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.